واجعل جميع حركاتي لك ومماتي في ظنن والفرد والمندوب سرا وعلن. واجعل مماتي راحة لي من عذاب ومن جوا ومن غراب ووزام. وعملي اجعل كله مقبولا حتى يكون مغدة منبولا.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Boo leen déggee loolu, xam ni ndigal jub na, jóge ci Serigne Mountakha Bassirou, wàcc ci Serigne Moustapha Mbaye Jiwaalo, xalifab Cheikh Sadio Mbaye. Serigne Moustapha Seck moo leen di woo ci bis ba nga xamante ni moom la daan woote ca Touba Kër Daago. Ren nag moo ngi koy defee fii mu dëkk ci cité Xaadim, fa la wootee bis ba. Samedi le 12 juin la ko wootee. Ci kàttanu sunu borom ñoo ngi ciy woo ñëpp. Bu ko defee nag dañuy daal di jox Serigne Xaadim Sarr kàddu gi mu daal di woote. Bismillah.
Auzu billahi samin alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fépp fi waay mën a nekk ci àdduna bi rek, te di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Suñu bis bi nga xam ni dañ koo yàgg àndandoo ak Serigne Moustapha Seck xasaayit, àdduna bi yépp xam ko, moo dellusiwaat di le 12 juin. Ñuy ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci ak jàmm, lépp loo xam ne def nañ ko ci ak jaamu Yàlla, suñu borom nangul ñu ko. Ñuy woo nag ñi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo àndal liggéey bi, di waa kuréelu Muxaddamaatul Amda, tàmbalee ko ci soxna yépp. Suñu tuddee ku mel ni soxna ab safal, mel na ni tudd nañu soxna yi ci àdduna bi yépp, ndax kuréel Muxaddamaatul Amda fépp la landi ci àdduna bi. Kon suñu tuddee soxna soosu, mel na ni tudd nañu soxna yépp. Di woo it fépp foo xam ni góor Yàlla ma nga fa rek tey bëgge sëñ Moustapha tamit, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag bisu jaamu Yàlla la, ndax sëñ Moustapha dafay wax ni man awma dara ci àdduna lu may woote lu dul sant Sëriñ Touba, ndax ku ne xam na ni lu mu am rek xasida moo ko ko may, Sëriñ Touba moo ko may. Sëriñ Touba boobu nag moom lay delloo njukkal. Ñu bëgg képp koo xamante ni suñu soppe nga, foofu waay mën a nekk rek, ñu ngi lay woo ci suñu bis boobu. Di ci jiital nag ki nga xam ni moom la ñu Yàlla booleel ci dëkk bi, Sëriñ Touba teg ko fi, muy Sëriñ Saliou Touré. Ñu ngi koy woo, di ci woo ak njabootam, ku mel ni Sëriñ Cheikh Touré, ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Moom nag su ma ko tuddee rek, maanaam day mel ni yóbbaale na bépp kilifa boo xam ni yaa ngi ci dëkk bi, rawatina suñu xaritu bopp di Sëriñ Abdou Karim Mbacke mi nga xam ni mi ngi kër si Ablaye Yaqin. Moom it ñu ngi koy yëgal bis bi, di ko ci woo. Di woo it soxna Saybata Aydara mi nga xam ni mooy xarit Abdoulaye Yaqin, moom it duñ ko fàtte benn yoon, ñu ngi koy woo ci bis bi. Soxna Salman Aydara mi nga xam ne nag mooy suñu buntu ci kër Sëriñ Ablaye Yaqin, ndax ku ne xam na ni bis bi nga xam ni mooy bisu si Ablaye Yaqin bi, Sëriñ Moustapha ay at moo ko koy taxawul. Kon ñu ngi koy ci woo moom it bu baax a baax, ak suñu jigéen soxna Tikam Ndiaye ak mboolem waa kër Sëriñ Ablaye Yaqin yëpp, ndax ku tudd Sëriñ Moustapha tudd Thiès, waaye nag tudd kër Sëriñ Ablaye Yaqin. Kon ñu ngi woo waa kër Sëriñ Ablaye Yaqin ñëpp, bàyyi ñu kenn. Sëriñ Modou Ngom ak ay magam, ay rakkam, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Di woo mboolem soppe yi yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Di ñaan Yàlla lépp ñu ci def ci jaamu Yàlla rek, Yàlla nangul ñu ko ci barki Sëriñ Touba. Di ñaanal Sëriñ Moustapha bu baax it, Yàlla dëgëral ko, Yàlla yàggal ko suñu kanam, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi ci barki Sëriñ Touba, barki xasaay di. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Kon bu ko defee rek dañuy daal di continuer, daal di jox Serigne Khadim Ngom mu daal di woo autorité yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci dëkk bi. Serigne Khadim, bisimilah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli di mbokki taalibe bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante ci ñëwaat fii ci yëgal leen suñu bis bu mag bi nga xam ni moom lañu baaxoo di ko amal at mu nekk, ca Serigne Moustapha Seck di ko amal. Ci comme ni ko Serigne Khadim Sarr waxee rek, ñoo ngi ciy woo mboolem kilifa diine yi. Waaye nag képp ku wax di kilifa diine di nga wax kilifa aada. Bu ko defee ñu nit ñu maase di ko yëgal gouverneur de la région bi nga xamante ne si moom la Yàlla dogal mu nekk ci dëkk bi. Ñoo ngi koy woo di ko yëgal bis bi, di ko xamal ni bis bi bisam la. Di ko yëgal it préfet ak mboolem kilifa yi nga xamante ne si ñoo nekk ci dëkk bi. Waaye di ko yëgal it maire Talla Sylla, di ko xamal ni bis bi bisam la.
Ñoo ngi ko ci woo te di ko yëgal bu baax a baax. Waaye di ko yëgal it maire gox bi nga xamante ne si moom la ñu féete, muy Serigne Pape Bassirou Diop. Ñoo ngi koy yëgal bu baax te di ko ci woo. Di ko yëgal maire Aliou Sow, zone nord, ñoo ngi ko koy yëgal bu baax. Di ko yëgal it maire Lamine Diallo, zone ouest, moom it ñu ngi koy yëgal bu baax a baax. Di ko yëgal Serigne Abdou Mbow, premier vice président Assemblée nationale, ñu ngi koy yëgal te di ko ci woo. Di ko yëgal Serigne Ablaye Dieye, Sigi jot na, homme politique nekk ci dëkk bi, moom it ñu ngi koy yëgal di ko ci woo. Di ko yëgal Maodo Malick Mbaye, gëm sa bopp, di homme politique nekk ci dëkk bi, moom it ñoo ngi koy woo di ko yëgal. Di ko yëgal it docteur Pape Amadou Ndiaye, ministre, Yàlla dogal moom it mu nekk ci dëkk bi di kilifa, ñoo ngi koy yëgal di ko ci woo. Di ci woo Serigne Habib Biaye, nekk ba Côte d'Ivoire, di wëlëre Serigne Moustapha, di nit ku baax, moom it ñoo ngi koy woo te di ko yëgal bis bi. Di ko yëgal it Serigne Ngagne Diallo, moom it di homme politique nekk fële ci Ndande, yor mbooloo mi nga xamante ne si moom la ñuy wax ànd suqali Kajoor, moom it ñoo ngi ko ciy woo te di ko yëgal. Di yëgal bu baax it Serigne Mbaye Gueye EMG, moom it di kilifa nekk ci dëkk bi, ñu ngi ko yëgal bis bi te di ko ci woo. Baye Mbaye Sarr Sénécartour, moom it di wóolëreew Serigne Moustapha, ñu ngi koy yëgal bis bi te di ko ci woo. Di ko yëgal bu baax it soxna Aram Diop assurance, ñu ngi koy yëgal bis bi te di ko ci woo. Di ko yëgal it suñu baay Moussa Diop Taïba, moom it di kilifa ci dëkk bi, ñu ngi koy yëgal. Di ko yëgal mboolem daayira yi nga xamante ne si ñoo nekk ci dëkk bi ak fédération yi, di leen ñaan ngeen teew ci bis bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Khadim Ngom, kàddu yu am solo yooyu. Kon bu ko defee rek dañuy continuer ba tey, daal di jox sunu yaay Ndeye Mbaye Seck, mu daal di woo mbooleem jigéen yoo xamante ni dëkkandoo woon na fee ca Kër Daago Njoon, Serigne Moustapha daan fa waajee bis ba, ren ñu toxal ko fii indi ko ci cité Khadim. Sunu yaay Ndeye Mbaye, bisimilah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Touba. Ah, ñoo ngi woote waat bis boo xam ne nii suñu bis la, muy bisu Moustapha Seck, di doomu Kër Daago. Ñoo ngi woo waa Kër Daago ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Jigéen ñi ñoo ngi wax ci kàddu Oumy Ndione, mu jàllaleel ñu jigéen ñi Kër Daago yépp. Parcelles, ñoo ngi wax ci kàddu Ndeye Khady Gueye, mu jàllaleel ñu ko ñëpp ñu ñëw, ndax tey dañ koy defee cité Xaadim gi, fi la ko Moustapha di defee ren. Ñu bëgg nag na ngeen ko daan taxawoo ca Kër Daagu, ngeen ñëw taxawoo ko fii ci Touba cité Xaadim gi nga xam ne fi la nekk, am fi màkkaan. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Cité Lamine, Madina Fall, R100, cité Xaadim, ñëpp ñu ngi leen di woo. Xam ne nag yéen waa cité Xaadim, tey waa Kër Daagu ñoo leen di wuy si incha Allah, ndax yéen a moom bis bi. Dañuy ñëw rek taxaw ñu jàppale leen, yéen a moom bis bi tey. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal ba lépp luñ ci yéene mu egg incha Allah, ci barke borom Touba mi nga xam ne moom lañ yaakaar ak Cheikh Sadio Mbaye. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf sunu yaay Ndeye Mbaye ci kàddu yu am solo yooyu. Bu ko defee dañuy jox soxna Ndeye Thiam Seck, moom it mu daal di woo ñi nga xamante ni ñoom la dëkkandool fii ci cité Khadim, ay dëkkandoom. Soxna Ndeye Thiam, bisimilah.
Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñuy sant Yàlla bu wér, di julli ci yonant bu tedd bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sëñ Moustapha Seck mi woote bis bi, Yàlla dëgëral ko ba lu yéene liggéeyal sëñ Touba Yàlla mottali ko. Di ziyaar sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolee njabootu Sëriñ Touba gi. Di wax ne nag bés bi Sëriñ Touba rek moo ko moom, ak képp koy wax asadu an laa ilaaha illallah, asadu anna Muhammadan rasulillah. Di wax ni jullit yëpp ñoo ko moom, waaye nag rawatina taalibe yi sëñ Touba yi. Di wax ni cité Kër Xaadim gii ñu ko defe si Kër Daago lañ ko daan defee, ñoo moom lépp. Kon dañoo ñëw rek pour gunge leen. Kon ñuy maase di wax ni di ko tàmbalee ci yaay Daba Ndaw, ëmb jigéen ñi ci dëkk bi yépp, di soxna su rafetal, di mag waaye ku bëgg lu baax, di taalibe sëñ Seexuna mu sëñ Abdu Laat. Kon ñuy ñaan mu boot jigéen ñi. Kàddu gi yaa ab safar rek, comme ni ko sëñ Xaadim Saar waxee, jëwril moom la ñuy waxee, dañ ko fee teewal rek, waaye moom mooy suñu xalifa ñun ñëpp ci kuréelu Maxaadimaat gépp, ànd liggéeyal sëñ Touba, aha, liggéeyal sëñ Moustapha Seck, ànd ak moom liggéeyal sëñ Touba bi. Ñuy wax heure bi ni ñu teel a ñëw incha Allah, ñu bëgg ñëpp ñëw jullee si fi timis ci biir jataay bi bu soobee Yàlla incha Allah.
Lépp luñ fi jaamu Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Cité Xaadim nag, ñoo ngi wax ne Kër Daago, bés bi fa la Moustapha sosoo, ndax ay waajuram fa la nekk te ñu ko fa daan def mu rafet lool. Kon tey ñoo ngi ci seen ginnaaw, macha Allah. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na rafete na mu daan rafete, te doy nañ ci bu baax a baax, ba doy nañ ñu ci. Ñu ciy jiitalaat nag soxna Daba Ndaw, ndax moo fi nekk, Moustapha jox ko bés bi, mu ànd ko njaboot gi fi nekk yépp ak jullit yi fi nekk. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla rafetal te Yàlla kàttanal leen ba liñ ci yéene Yàlla yeggale ko ci barke Seydina Muhammad.
Kon bu ko defee dañuy daal di continuer ba tey jàll ci programme bi. Léegi nag dañuy jox Serigne Kamal mi nga xamante ni moom mooy woo ñi nga xamante ni mooy soppee Serigne Moustapha yi ci groupe WhatsApp yi ak fépp fu nekk ci àdduna bi. Serigne Kamal, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billaahi mina seytaan. Jërëjëf. Waaw, kon ni ko Serigne Khadim waxee rek, muy bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, mooy bis bi nga xam ne moom la Serigne Moustapha Seck di woote, muy bis bi nga xam ne bisu xasaayid la. Te ku tudd Serigne Moustapha tudd xasaayid, ku tudd xasaayid tudd soppe yi. Ñu ngi leen wooyee ñëpp ci turu Serigne Moustapha Seck, di ci woo fi nga xam ne mooy Thiès gi ñu nekk, di ci jiital ci jëwriñ ja Serigne Khadim Sarr, di jëwriñ ja ak mbooloo mi àndal, di ci woo Serigne Khadim Seck ak jëwriñ ja ak ñami àndal. Bu ñu demee ba Ndakaaru, ñu ngi koy woo Serigne Paté Diop, mooy jëwriñ ja, ñu ngi koy woo ak mbooloo ma mi àndal. Pire, ñu ngi fay woo Serigne Cheikh Ndoye ak Serigne As Seck, ñooy jëwriñ ja ak mbooloo ma mi àndal. Suñu demee ba Njaareem, ñu ngi fay woo Serigne Fallou Seck ak Serigne Babacar Seck, ñoom ñooy mbooloo ma. Bu ñu demee ba Touba, ñu ngi koy woo Serigne Ndiaga Mbaye, moom mbooloo ma muy àndal, ñoo fay jëwriñ ja. Suñ demee ba Louga, ñu ngi fay woo Serigne Cheikh Fall, moom mooy jëwriñ ja ak mbooloo muy àndal. Ndar, ñu ngi fay woo Serigne Amath, ñu ngi koy woo moom mbooloo muy àndal. Suñ demee ba Gàmbi, ñu ngi fay fekk suñu waajur wa, suñu baay Ousseynou, ñu ngi jël loxo bi di ko nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu woo ñu Serigne Alaaji Jàllo, moom mbooloo muy àndal. Ñu ngi siyaar mbépp fépp fu waay nekk rek du soppee bis bi sa bisa. Mboora, Serigne Baara Seck moo fa ne ak Serigne Bàcc Seck, ñu ngi leen di woo, ñooy bis bi ñuy àndal. Fépp fu waay nekk rek tey dégg bis bi, tey jëfe xasaayit, ñu ngi lay woo ci bis boobu, ndax bis bi bisu xasaayit la. Te ku tudd Serigne Moustapha tudd xasaayit, ku tudd xasaayit tudd soppe yi. Képp kuy soppee rek ñu ngi lay woo ci bis bi. Ndakaaru, ñu ngi ciy woowaat Serigne Paate Diop ak Serigne Baara Bey, sunu baay Baara Bey, ñu ngi koy woo baax moom it. Ñu ngi woo mbokk fépp ab soppee nekk rek di bëgg Serigne Moustapha, ñu ngi lay woo ci bis boobu, di ko waaj bu baax comme nañ ko daan waajee rek. Waaw, di ko Serigne Mot Sakho Thiès, ñu ngi koy ak Serigne Ablaye Guèye, ñoom it ñooy jëwriñ Thiès yi di jàmbaar lool. Ñu ngi leen woo baax a baax a baax a baax. Fu waay nekk rek ñu ngi lay woo ci bis bi. Fépp fu waay ne tey bëgg xasaayit, ñu ngi lay woo, fii ba Tamba, fii ba Ziguinchor, fii ba Cap Skirring, ñëpp ñu ngi leen woo ci bis bi. Ñu ngi leen woo ndax Serigne Moustapha amul lu du xasaayit, te bis bi rek la am. Te kuy bëggee xasaayit, bis bi nga am. Fu waay mën a nekk ci bis bi ak fu waay mën a ne di bëgg Sëñ Tuubaa, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di ci jiitalit sunu baay Oustaz Diop ak waa këram, di ci woo Serigne Baye Diop ak Serigne Khadim nga xam ne moom mooy Baye Fallou Xitma, ñu ngi koy woo mook mbooloo moom muy àndal. Di ci teg Serigne Mor Talla, ñoom it nga xam ne ñoo yor Baye Fallou Xitma gi, ñu ngi leen woo ñoom it. Fépp fu waay nekk rek tey bëgg xasaayit, ñu ngi lay woo ci bis bi. Jërëjëf Borom Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Kamal ci kàddu yu am solo yooyu. Léegi nag bu ko defee rek dañuy daal di continuer, daal di tàbbu ci programme bi. Léegi nag faaw ñu xam ni jamono di doxee, jamono ji dafa changé ak pandémie bi nga xamante ni daa ne ci réew mi. Réew nag ni mu tënkoo rek ci noonu la ñuy doxee. Léegi nag programme bi, képp kuy ñëw tamit na nga jël say matuwaay bu baax a baax a baax. Incha Allahu rabi, ñu nit dinañ fagaru ci loolu. Képp koo xamante ni lépp ñoo ngi koy tere rek, incha Allahu rabi dinañ ko wattu bu baax a baax. Bu nu xëyee suba dinañ fa jàng Alxuraanul Karim, 8 heures lay tàmbali. Bu nu noppee noonu la ñuy continuer ci baas bi, durus fay xasida. Bu nu noppee ci durus xasida ba 14 heures, incha Allah dinañ def bernde yi. Mise en place ba nag 18 heures lay tàmbali. Buñ ca jugee, Moustapha nee na ci kattan sunu borom timis fa la ko bëgg a jullisee. Léegi nag bëgg na képp kuy soppeem ak képp koo xamante ni yaa ngi diwaanu Ceeskaay gii di yëkkati xasida, di jàng xasida, nga teel a ñëw ci baas bi balaa benn gën a ñëw, ngeen taka gatanu gan yi ci kàttanuk sunu borom. Kon nag programme baa ngi noonu, jërë ngeen jëf. Mi nga xamante ni day dëkkandoo Serigne Moustapha Seck fii ci Cité Khadim. Serigne Abdoulaye, bisimilah.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp. Di wax nag, wax dëgg Yàlla, lii moom suñu mbir la. Ni Moustapha ñoo bokk dëkkandoo fii ci Cité Khadim Rasoul nag, di wax dëgg Yàlla, di mbokkum taalibe moo xam ni mbokkum jullit moo tax fii ñi ñëpp xam nañu ni mu demee, moo tax mu di ko oyofal ni di ko def, di ko woote fii. Waaye yéen ñëpp nga xam ni waxuma la waa Thiès ñëpp rek, waaye waa Cité Khadim gi nañu xam ni mbir mi seen mbir la. Cité Khadim, Nimsaat, Pekub Séréer, Touba Pekub, Ngumsaan, Dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër ñëpp rek, yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo te xam ni mbir mi suñu mbir la. Kon ñun ñëpp ñu dégg ko noonu rek, wax dëgg Yàlla xam ni ni jamono tëdd la, waaye daal ñëpp ñu ngi leen ci woo rek, di fas yéene leen a ñu dalal ko ci jàmm ak salaam, teral gan yi bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant rek, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Abdoulaye Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu. Kon nag bu ko defee dañuy jox Serigne Moustapha Seck mi nga xamante ni. Jërëjëf Serigne Abdoulaye Ndiaye. Kon bu ko defee rek dañuy continuer daal di jox Serigne Moustapha Seck mi nga xamante ni moo woote bis bi. Léegi Serigne Moustapha, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa zakil bi waftahan rabbi liya fathan mubinan la yura li misliya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu nuyoo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaare sunu sëriñ, sëñ Moustapha Mbay moom maam sëriñ Mbay moom maam Cheikh Sadio Mbay. Di nuyu suñu wasila sëriñ Xaadim Mbay moom Cheikh Massamba Mbay moom Cheikh Sadio Mbay, di sunu buntu Cheikh Sadio, sunu buntu sëriñ Touba. Di nuyu mbokki taalibe yi bokkal jotaay bi yëpp. Boo gisee jotaay bi nag, li ko waral yomb naa xam, mooy bis bi ñu daan baaxoo di woote di ci sant Serigne Touba ak Cheikh Sadio, moom lañ delluwaat di ko yeesal, fas yéene ko def ci weer wi di ñëw, tombeeg le 12 juin incha Allah. Ren nag ñu bëgg koo defee fii ci cité Xaadim gi nga xam ni fi la ñu yokk si léegi, ànd ci suñu ndigalu waajur ak suñu ndigalu sëriñ. Wax dëgg Yàlla, fas yéene ko defee fii fañ ko daan defee it, muy kër Daago. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne suñ lépp fa la ñu fekk baax ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ànd fas yéene ko ànd ak ñoom, di leen ci soññ bu baax a baax, di leen xamal ni lépp seenu ñaan rek moo nangu ak ku yaatal, waaye lépp benn la. Waa cité Xaadim it ñu ngi leen di xamal ni lii ñu leen indil mbir la moo xam ne lislaam bépp ko bokk, mbirum jullit yëpp la. Ñu ngi ci soññ ñëpp, di ñaan ñu yaatal kër yi, yaatal dal yi, te ànd ko mbokki taalibe ak jullit yëpp. Di ci woo nag sunu jëwriñ ji nga xam ne moo ne ci dëkk bi, Serigne Touba indil nu ko fi ci ndigalu Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Abdou Khadir ak Serigne Saliou, muy Serigne Saliou Touré mi nga xamante ni ñun waa Thiès amuñu jëggaaniwul fenn dara lu dul Serigne Saliou Touré. Moom lañ teg bët, di ko roy, di ko xool, njabootam nekkal ko fi ci bopp ci ndigalu Serigne Cheikh Touré. Wax dëgg Yàlla, moom it ànd ak ay rakkam yëpp, ñu ngi leen ci soññ ak mboolem kilifa gu ne ci dëkk bi. Serigne Lamine moom Serigne Mbacke Madina, nga xam ne moom it ku ne xam cër bi am ci Sëñ Touba, sëñ Mbacke Madina ay waajuram, soxna maam Boussa moom sëñ Fallou ay waajuram, kuy sa maam sëñ Fallou, kuy sa maam sëñ Modou Moustapha, doy na tiitar ci yoonu murit. Kon nag ñu ngi koy soññ bu baax, xam ne moom wax dëgg Yàlla sunu lépp la. Di siyaare, di ci soññi, di ko fàttali sëñ Tàkko, Alaaji Tàkko moom sëriñ Mourtada, nga xam ne moom it day sunu sëriñ, di suñu wëllëre. Ñu ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Di ko fàttali bis bi, di ko fàttali sëriñ Assane Kan Nasru ak sëriñ Serif Assane Fall Bayub Góor ak sëriñ Cheikh Ngounda Fall mi nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla kilifa la ci dëkk bi, di kenn ci yoonu kan maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sëriñ Xaadim Lo Gaydel, nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla, Yàlla nu booleeg moom, mooy ko baax di sunu sëriñ. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak njabootam yëpp. Ñu ngi leen koy fàttali ak waa kër sëriñ Mamor Massamba ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ak waa kër sëriñ sëñ Modou Kara, ki leen fi teewal di sëriñ Moustapha Kara ak sëñ Modou Ngom mi nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji. Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Sëriñ Jili Alaaji moom Thierno moom nekk fii ci Taset, sëriñ bi doxal ko fi, muy ko jàmbaar. Ñu ngi ci siyaar suñu di ci soññ suñ mbokk yi tijaan yi, nga xam ne sëriñ Idrissa Gaye dem nañ ba këram fekk ñu ko fa, ñu batale ko ak sëriñ Tafsir Abdourahmane Gaye ak mboolem ko yëngu ci lislaam ci dëkk bi. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, di woo murit, di woo laayeen, di woo xaadir, di woo ñeseen, bàyyiwuñu kenn. Képp ko wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi, ndax bis bi lislaam rek ko tax a jug, alxuraan rek ko tax a jug, xasida rek ko tax a jug. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp. Jotaay bi nag boo gisee mu tënkoo nii, dañ koo waajul, waaye den def yeneen jotaay ci kanam, ndax bis bi bëgg nañ mu yaatu ba àgg fépp. Ndax wax dëgg Yàlla, lu sëñ Sall doon wax naan lu yaatu ma ko xatal, noonu lañ ko bëgg a doxee. Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp, bàyyi wuñu kenn. Ñun baaxoo àndal ci xasida it, muy ko mel ni sëñ Cheikh Kayre ne ci bopp bi ak ñun ko àndal ñëpp ci kuréel bi, nga xam ne jotaay bi xar rek, waaye ñun ñëpp ko waroon a fekkee. Yeneen jotaay dina ñëw ci kanam, ñoom ñëpp koy ànd ak sëñ Thierno Kayre, ñoom sëñ Gora Ndiaye, bàyyi wuñu kenn. Di ci rendre hommage nag sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Cheikh Penda Bouya moom Mamor Diarra borom Saam, ak sëriñ Balloo moom Mbàkke Makka Mboubeen, Ak Sëriñ Maguette Kane Sow nga xam ne moom it kenn la woon ci kuréel Muxaddimaat, ñu ngi ko ci fàttali ku baax, ak sunu waajur bu baax nga xam ne ñoo bokk lépp, muy sunu waajur di sunu ndiyaay, muy Sëriñ Bàcc Sooda Seck, moom it féete woon na fu baree bari, nekkoon ca Mali. Ñu ngi koy fàttali, ñu ngi koy ci rendre hommage moom it, di ziare suñ Galas Mbay ak ñoom nekkal ca Mali yëpp, di leen fàttali bis bi, di woo njabootu Maam Manta May si siin yëpp, bàyyi woonu kenn, ak waa Touré ak waa Pencum Touré ngën, fàtte woonu kenn, nga xam ne fa lañ cosaanoo. Ñu ngi leen di sa fàttali bis bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Di woo jànkatu xasida yëpp nag ci turu Baye Fallou Ndiaye mi daay mi président national daayira mooy bu naafeex. Ñu ngi ci soññ murid yëpp, bàyyi woonu kenn, ak sunu waajur sunu Baye Bàcci Seck nga xam ne lépp luy def rek ci ndigal nañ ko defee, ak rakam sëñ Baye Baara ak sunu diyaay Ali Seck ak njaboot gi njaboote ñëpp, ndax ñooñu bu ñu leen tuddee rek dañuy yóbbaale ñëpp. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi siyaar ñëpp, bàyyi woon kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, barke Borom Tuubaa. Bu yeneen jotaay amee rek yi ci des yëpp dañ ko mottali. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, barke xasida yi.
Jërëjëf Serigne Moustapha. Kon nag ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, samedi le 12 juin incha allahu rabbi, fii ci cité Khadimou Rassoul, foofu lañ woote bis bi. Kon nag bu ko defee dañuy daal di jox soxna Bintu Seck rek mu daal di tëj ci xaside. Bismillah soxna.
Sadi lisaani nawir janaani safi zamani wasid bara'i. Sadi lisaani nawir janaani safi zamani wasid bara'i. Sasata dayra liutamayra faltakfi jawra liman yu'aib. Sasata dayra liutamayra faltakfi jawra liman yu'aib. Anqisiyali min adalali wa min alali khali sara'i. Inni taba qul الكتاب واقبل متابا يا ستراعي يا خير ربي خير المرابي تيبت قلبي بدأت جائي. صل وسلم على المتامي وكل ياسين بلا انتهاء. Barke Tuuba.